بسم الإله ينمو.
Abonneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.
Bar ñu lay wayal géeru géer ñaa nga Madina.
Way geeru geer ñaa nga Medina.
Ana Xaadimu Rasulullaay, géeru géer ñaa nga Madina.
Way geeru geer ñaa nga Medina.
Sobay Xaadimu Rasulullaay, géeru géer ñaa nga Madina.
Way geeru geer ñaa nga Medina.
Ana sobay borom dinde xayra, way leen galas baayu mbeeno.
Galas baayu mbeeno.
Ana sobay borom dinde xayra, galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu mbeeno.
Ousseynou yaa bëgg borom dinde xayra, galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu mbeeno.
Baayu Sëriñ Afiya, way na galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu mbeeno.
Baayu Sëñ Moodu Buso Jeng, galas baayu mbeeno.
Nene xayra galas ba.
Ana soppay baayu Sëñ Moodu Buso Jeng, galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu.
Ana soppay baayu Sëñ Moodu Buso Jeng, galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu.
Ana soppay Sëñ Moodu Buso Jeng, galas baayu mbeeno. Soynu yaama woo ne ma woyal galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu.
Ousseynou yaama woo ne ma woyal galas baayu mbeeno.
Xayra galas baayu.
Ousseynou yaama woo ne ma woyal galas baayu mbeeno.
Galas baayu.
Ousseynou yaama woo ne ma woyal galas baayu mbeeno.
Nene xayra galas baayu.
Baayu Sëñ Moodu Buso Jeng, galas baayu mbeeno.
Nene xayra galas baayu.
Moustapha, ku ne xam na ne bis bi tey jii moo nekk le 25 di dernier safar, muy Serigne Ousseynou Mbaye di ko def fii ci Medina, muy safar ànd ak waa Medina. Waaye nag ñi ngi taxaw ak jàmbaaram, muy jigéen ju baax, jigéen ju am jom, jigéen ju xam boppam, muy soxna si Alaaji Ousseynou. Ah, soxna si madame Mbaye, ñu ngi lay laaj bis bi noo ko gisee ak programme bi ni mu demee, macha Allah.
Ah, programme bi kontaan nañ si. Ba si Serigne Touba moom loo ci def doo ko réccu. Chaque année dañ koy def, chaque année day gën a neex. Ah, ñu ngi ñaanal Yàlla Ousseynou, Yàlla may ko gudd fan ak wér bu yaram, Yàlla defal ko jàmm, may ko sutura, may ko wér. Ndax taaliba Sëñ Touba la, taaliba Sëñ Modou Bousso Dieng la. Kontaan nañ.
Kon Cheikh Moustapha, ku ne xam ne ni mu demee, kii kàddu yi mu wax ci Serigne ci Ousseynou, ku ne na ko léegi danoo waaj di dem mars, di waajal mars, waaye nag mbokkam yëpp mi ngi nii. Soxna si, noo gisee safar gi ak ànd ko waay Medina ci Alaaji Ousseynou Mbaye moom Cheikh Mouhamadou Fadel, noo ko gisee?
Ah, xanaa safar gi neex rek, macha Allah, dafa ala daw mi, incha macha Allah. Ousseynou Mbaye ku baax la, dëgg Yàlla, ku baax baax, ku baax la, macha Allah. Dañ koy ñaanal rek ca kaw ca kanam. Dëgg Yàlla, safar gi lu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Kon noonu ngeen ko gisee, safar ànd ak waa Medina, ñu ànd koog soldat Serigne Fall bi, Alaaji Ousseynou Mbaye moom Cheikh Mouhamadou Fadel, ñii ñëpp ay mbokkam lan. Waa soxna si, noo gisee waajtaay gi nii, le 24 bi démb ak le 25 bi, waaw, noo ko gisee ci safar gi?
Waaw, moo koy da nga naan le 16 ba la ñu commencé woon, premier jour ba ci sëñ Modou Bousso Dieng, taalibi Sëriñ Fallou koy def nag, taalibi Sëriñ Modou Bousso Dieng moo tax saf na sàpp ak sëñ Fallou. Tubaar fakal lañ koy ñaanal gudd fan rek, moom lañ koy ñaanal lépp kii na murite na, macha Allah, gudd fan rek yéeg ca kaw barke sëñ Fallou.
Bu ngeen gisee Rue 22 bi ngeen xam ne embouteillage sam na, mais Moustapha, xoolal xoolal li commencé RTS ba Vénitia lépp délégation bi xool ko, mais xoolal kii moom tamit ni ñu def ci ca nag danoo waaj rek di marché de, gis nga ni ñu def ci marché.
Waaw, kontaan rek, kontaan suñu jëkkër ji rek, ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, lu mu mel ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Sëriñ Touba fi ne, moom rek la ñuy topp, Yàlla nañu Yàlla dollee jàppale ñu yegg ci màggal gi ak jàmm.
Réew mi xam nañ kan mooy moom, waaye papa, tey noo gisee premier safar ak tey le 25 ci Ousseynou Mbaye, safar ànd ko waa Medina, noo ko gisee Ousseynou sa doom ji?
Delloo la woon fa woon. Sama xel dafa fàttaliku Cheikh Jibril Mbaye. Li yëpp mooma, waaye Ousseynou, waaye nag Ousseynou Mbaye, Ousseynou Mbaye, Cheikh Jibee nga ne Ousseynou Mbaye mujjul puso ba mu réer, ndax li fi Jibi Mbaye saxoon ba tey Ousseynou Mbaye ngi ci. Waaye sëñ Touba nag amul morom, leer na. Defoon nañ ko daaw, def ko ren, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekk déwén. Waaye yéen kenn gënu leen.
Or mee ngoog, waaye sunu waa jàngoog ki nga xam ne moo tànn Cheikh Mouhamadou Fadel, waaye ànd koog safar waa Medina, ki nga xam ne nii pano yi foo ko gis jàmbaari Cheikh Mouhamadou Fadel ji moom la ñu jàkkaaroo Alaaji Ousseynou Mbaye. Ousseynou, yëngal nga Medina, Ousseynou, yëngal nga réew mi, Ousseynou, yëngal nga Sénégal. Loo gis ci loolu?
Mais man awma lu may wax, delloo cant gi sëñ Touba rek, te xam ne Medina moom na ma ko waxee woon rek, premier jour safar ba léegi nii rek lay demee. Sëñ bi rek, sëñ bi rek, man sama xol dafa fees, awma lu may wax, sëñ bi rek. Yàlla buñ ci gis sunu bopp, tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi donc.
Macha Allah.
Mais seen njaxasaay lan la?
Ousseynou ko war a lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi.
Eh waay Samba, xale yi ñeex lool.
Borom Tuuba loolu dafay yëngu leen jaajëf Borom Tuuba.
Borom Tuuba.
Surtout maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waa sëñ Modou, noo gis safar gi ak waajtaay gi ak sëriñ Ousseynou Mbaye nu mu demee?
Waaw, sant rek, sant nañ ci bu baax, am ci mbégte, sant ci Serigne Touba bu baax rek, te xam ne sëñ bi rek a fi nekk. Lii rek ndamul sëñ Touba la rek.
Soldaar baa ngi.
Sant, waaw, soldaar bi moom li muy def dañ ci ànd ak moom. Ñoo ngi nii dox ànd ak moom sax.
Soldaar baa ngi. Sëñ bi nee day dox ànd ak ñun. Sëñ bi nee day dox ànd ak ñun. Soldaar baa ngi. Waa, noo gisee lii? Lii coow li bari na. Sëñ Touba rek man lii. Sëñ Touba rek man lii.
Njaga, ak cant la rek, waaye ñu ngi ciy gën a sant soldaaru sëñ Touba bi. Am na ndam de.
Am na ndam.
Barke sëñ Touba.
Alaaji Ousseynou Mbaye, am nga ndam. Soldaaru Cheikh Modou Fall bi, am nga ndam. Jàmbaar Serigne Modou Bousso Dieng borom xayra. Jàmbaar jaa ngi. Serigne bi am na ndam. Image bi waaye nag sunu xarit, sunu jigéen, waa Ndiaga, loo gis ci bis bi ak safar?
Sant sëñ Touba rek. Sant sëñ Touba rek. Lii moom mbégte bu rëy la. Mbégte bu rëy a rëy rëy. Di ñaan Yàlla yàgg koo teewee, yàgg koo fekkee, te am ci ngërëmal sëñ Touba, ndax moom rek lañ si ut, utuñ ci leneen. Sant nañ bu baax a baax a baax, wallaay.
Safar a ànd koog waa Medina, loolu la Yàlla dogal. Waa su koy loo gis ci safar gi yow?
Neex. Safarisé na, neex na. Lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi.
Léegi lu des?
Sant sëñ Touba.
Eh waay Samba, sant sëñ Touba rek. Waa soxna si, noo gisee? Jërëjëf sëñ Touba, noo gisee?
Borom Touba.
Noo gisee safar gi?
Kontaan rek, ànd ak mbégte. Sëñ Fallou rek, afiya kase.
Afiya rek.
Waaw, ba Afiya ba faw.
faw. Ànd ko Kourel TV. Waa yow, noo gisee safar gi?
Neex. Sant Maam Bamba ba xëy dee.
Yaaram ñëpp kontaan nañ. Waaye soldaaru Serigne Fall bi, ambassadeur Serigne Modou Bousso Dieng borom xayra, yow da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, te lii ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg la ci yow, ndax saa bu sa weer wi teroo nga boole li nga am, génne million yëpp, daal di damay sant Serigne Touba. Waaye sant Sëñ Tuubaa gi dëgg la ci yow. Waa Seex bi, noo gis safar gi?
Ah, xanaa neex rek. Sama nijaay moom, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat, daxal ko seytaane. Lu baax rek lay def. Xam nga ne lii yombul, yombul de.
Lii yombul.
Yombul moom, macha Allah. Mi ngi nii de, lii yëpp moom la. Yàlla na ko Yàlla lafal.
Cey ambassadeur bi. Waaye nag Kourel TV danoo ànd ak Serigne Modou Mbacké, mu ànd ak ñun ci marché bi. Waaye sunu xel dal na bi sëtub Serigne Touba bi ñëwee ànd ak ñun ci liggéey bu mag bii, liggéey bu tedd bii, liggéey bu sell bii. Waaye sëñ Modou, yaay sagu Medina. Sëñ Modou, yaay sagu Medina, yaa dimbali Medina, jàmbaari Cheikh Mouhamadou Mountakha ji, kenn du yow.
Jërëjëf El Hadj Ndiaga, ak cant la rek, ndax sëriñ bi mooy koo xamee ni que lépp luñ ko sant doyut, ndax liñ am lépp sëñ bee. Lu ñu mel rek ba nit di ñu ko tàggee rek, sëñ bee ñu defar ñu mel. Te 18 safar bi la ñu am, mooy suñu mbégte, mooy suñu yitte. Li ñuy def di sant Sëriñ Tuubaa lu ñu war la, ndax sëriñ bi moom jullit yëpp a ko war a sant, ndax bi muy dem di liggéey li boromam pour ñëpp la woon. Képp koy asadoon laa ilaaha illa rek, Serigne Touba taxaw na taxawaay boo xamee ni que àdduna bi, surtout Sénégal, ñëpp war a sant Serigne Touba. Kon marché bi ñuy def di ko santal Serigne Touba, loolu ñu war la, suñu wareef la. Te sëñ bi ku ko sant Yàlla sant la, Rasulullaay sant la. Kon dañ ci continuer rek di ci nekk. Yooyu di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura, di ñaanal suñ mbokk yi tamit, suñ borom defal leen ndam.
Kourel TV.
Kourel TV, suñ borom defal leen ndam bu baax. Sëñ Touba fay seen aajo saayir wa baatinan.
Jaajëfe borom Touba.
Jinaani wusu xoof ne leen jaajëf borom Touba.
Naano jaajëfe borom Touba.
Dafay yëngalu aas ne leen jaajëfati borom Touba.
Naano jaajëfe borom.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Am ni sama waati raji ne leen jaajëf borom Touba.
Muy.
Mooy buntu kër bi nga xam ne nii yaay Ousseynou fii la jóge, kër gii fi la yaay Ousseynou Mbaye jóge, nga xam ne lépp moo ko waral. Boo gisee lii lépp, doom ji baax ji jóge ci kër gi moo waral lii. Alaaji Ousseynou, loo xam ci lii?
Waaw, sama yaay fii la jógee, sama yaay fii la jógee, hasard amul. Daaw daaw Faas laa demoon sama kër pap, ren ma ñëw sama kër yaay fii sama yaay jógee, kon hasard amul.
Fii ñu taxaw mooy buntu kër yaay Ousseynou, waaye Mbaye, loo xam ci loolu?
Xanaa bés bi di xam ne yaayam a liggéey rek, su liggéeyul woon kon ndam lii du ko am. Waaye Serigne Touba day tànnal borom nitam, waaye Ousseynou moom ca kaw ca kanam rek. Kër seng-seng gi wàllu ndeyam a ngi nii, fi la yaayam jóge woon. Yaayam nag bu fa liggéey moo tax mu am ndam lii mu am. Barke Serigne Touba da koy yàgg a am. Billaahi.
Rue 23 la nekk, angle 22, muy kër yaay Ousseynou Mbaye. Kon nag affaire bi riw na, lii cooli bari na, waay Sëñ Tuubaa kenn du moom. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Uude yaa ngoog, uude yaa ngoog, uude yi.
Afiya Mbàkke baax na leen jaajëfati borom Tuuba. Ku ma soppal Xaadim loxo yi ci kaw ne leen jaajëf borom Tuuba. Abdou Mbaye yàlla na ko Xaadim teeru ne leen jaajëf borom Tuuba. Borom Tuuba. Ne ma leen ñang yal na ko Xaadim teero ne leen jaajëf borom Tuuba. Ne ma leen ñang Ablaye Mbaye yal na ko Xaadim teero ne leen jaajëf borom Tuuba. Ne Maguette Mbaye Soxna Ndeye Maguette yal na ko Xaadim teero ne leen jaajëf borom Tuuba. Ndeye Maguette gungaay yëngal aras ne leen jaajëfati borom Tuuba.
Ñi ngi nii mars nan, départ nan, ñi ngi retourné di waajal njàng mi. Ku ci mel ni Serigne Khadim Gueye, Serigne Cheikh Diom Mbaye, Serigne Khadim Kébé, Soxna Khadim Ndiaye ak yaa aada ñooy jàng-jàng yi ci kanam tuuti 19 heures. Waaye nag mars nan ba dëpp. Waa sang bi, noo gisee programme bi?
Ah.
Programme bi noo ko gisee?
Waaw, sant ak muñ ak moytu rek, lépp neex na moom, macha Allah. Di ñaanal Ousseynou yàgg fi lool let te ànd ak wér te di ko mën saa su ne. Waaw, moom ku baax la Ousseynou, macha Allah.
Waaw. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf.
Eh waay, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Ah waay, jeex a tàkk, jërëjëf Serigne Touba. Waa Seex bi, noo gisee programme bi?
Waaw, sant rek, sant Serigne Touba rek, li lépp si mbégtam safar gi la. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine.
Macha Allah. Kon boog safar ànd koog waa Medina, programme baa ngoog, ñi ngi mars nan, ñi ngi retourné. Waaye xoolalee Moustapha, xoolalee, demal ci kanam.
Demal ci kanam, demal ci kanam Moustapha, demal ci kanam ma xool. Moustapha, demal ci kanam. Moustapha, xoolal lii. Alaaji Ousseynou Mbaye mi ngi noonu ci kaw, toog ci kanam kaw oto bi. Waaye nag di sargal Seexul Xadim, di njëkkal Sëñ Tuubaa. Waa Alaaji Ousseynou, Alaaji Ousseynou, la wax ci lii?
Mais awma lu may wax lu dul kontaan. Kontaan rek laa def, awma lu may wax. Je suis très content, je suis très ému. Sëñ bi rek a fi ne, sëñ bi rek.
Waaw Moustapha, xoolal ma sumbi ci kanam ak ci ginnaaw. Waaw, xoolal lii Moustapha, xoolal lii. Ah waaye Moustapha, xoolal lii. Sëñ Tuubaa rek a baax, Sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Waaye yow, mais xoolal kii moom tamit yow.
Neex.
Waay sam waay, dégg lii waay. Eh, safar gi noo gisee yow?
Neex.
Noo gisee?
De xanaa.
Sëñ Tuubaa rek, mais Sëñ Tuubaa rek. Waaye xoolal ma, xoolal ma image yi, xoolal image yi Moustapha, xoolal image yi, xoolal image yi. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi nii, Serigne Abo Baraka mi ngi noonu. Waa mais sama yaay ji, programme bi noo ko gisee?
Xanaa neex rek, macha Allah, neex rek. Di ko ñaanal yal na ko mën ay at yu baree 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 bare, ànd ak xéewal ak gudd fan, fekkee lépp, kenn bañ a séddale dara si ginnaawam. Neex na, programme bi neex na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Moustapha. Waaye rii bi Sëñ Tuubaa fii la jaaran dem rii di set. Soxna Ana Fay moo ko toggalal laax ba. Ah, rii bi xam nañ koy Seexul Xadim. Ah, rii bi xam nañ koy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek a fi nekk tey ak ëllëg. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Waaye xoolal lii waay Moustapha, xoolal lii. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Sëñ Touba rek a fi nekk. Xolam sedd na, waaye xoolal li, xolam sedd na, mais xolam sedd na.
Mais ñu ngi kontaan, awma dara lu may wax, je suis très content.
Kii xam ne xolam sedd na, xolam sedd na, macha Allah. Laa ilaaha, yëguma dara.
بسم الإله ينمو.
Aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout Ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.